Leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Mbokk internet yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar tey ajuma 24 avril 2020. Ñu tàmbalee kook xibaaru biir réew mi ak lii di jàngoroy coronavirus. Bésub tey bii nag, ci 528 tests yi nga xam ne def nañ ko, 66 dañ cee positif, 61 yi ay cas de contact suivi la, maanaam ay nit yoo xam ne am nañ jàngoro ji bañ xam ko, ñoo ko jot a wàll ay nit yu ñu jot a saafonteel. Am na nag 5 cas transmission communautaire, maanaam ay wàll yoo xam ne daa am ci biir nit ñi te sax xamuñu wàll yooyu nan la amee. Ba léegi am na juróomi nit yoo xam ne ñoom bi ñu leen contrôlé dañoo négatif, ko ñooñu amatuñ doomu jàngoro bi. Wante nag am na benn nit boo xam ne moom instant bi état am dafa grave ba sax dañ ko yóbbu salle de réanimation. Kon bu fi doomu jàngoro ju duggee ba bésub tey bii nag, Sénégal mu ngi ci 545 cas yu positif, mu am ci 262 yoo xam ne wér nañ, am ci 6 personnes yu décédé. Am na ci koo xam ne dañ ko évacué, moom dañ ko delloo dëkkam. Fi mu nekk nii nag am na 276 malades yoo xam ne ñu ngi sous traitement. Ministre de la Santé et de l'Action sociale Abdoulaye Diouf Sarr moom nag ñaawlu na bu baax a baax a baax li nga xam ne benn mesure boo xam ne dañ ko jëloon ci état d'urgence bi, te muy dakkal tukki yi nga xam ne day am dëkk ak dëkk. Loolu nag dañoo gis ne daa am ñoo xam ne ñoom dañ koy jalgati. Kon am na ñoo xam ne ba léegi dañuy laqatu di tukki, comme jóge Dakar dem Thiès wala jóge Touba dem Fatick wala demee noonu. Am na daal ñu koy def ba léegi, am ñoo xam ne dañuy laqatu di def tukki yooyu, te sax loolu day doon loo xam ne day gàllankoor bu baax a baax a baax xeex bi ñuy xeex li di jàngoro yi coronavirus. Moom nag ba léegi itam mu ngi woo ñi nga xam ne ñooy Sénégalais yi ñu farataal solo masque bi. Solo masque bi daal neen nañ ko farataal bu baax a baax a baax, surtout ci bërëbu liggéeyukaay yi ak ci oto yi ak itam ci marché yeeg fépp foo xam ne daal day dajale nit yu bëri, ku fa nekk na nga takk masque. Beneen xibaar bu ñeel biir réew mi mooy lii di weeru kooru ren tam tàmbali nañ ko ci xaajaloo, maanaam kon Sénégal ren tam koor gi ci xaajaloo lañ ko tàmbali. Ñii ñu naan Coordination des musulmans du Sénégal, te sax ñu gën leen xam ci Ibadu, ñoom ak ñi ñuy wax famille omarienne ak ñii di jullit yi nekk Sagne Bambara, communauté musulmane bi nekk Sagne Bambara, ñoom moom bésub ajuma tey bi la ñu tàmbali koor. Ñii di waa Coordination des musulmans du Sénégal nag, ñoom démb dañ ne bi ñu saytoo weer bi, gis nañ ko fële ca Louga, ci dëkk bu ñuy wax Mewel. Waaye itam ñoom nee nañ weer bi feeñ na Côte d'Ivoire, feeñ na itam fii di Arabie Saoudite. Si ñoom lañ ci loolu lañ sukkandiku nag waa Coordination musulman du Sénégal ba tàmbali weeru koor bi kon bésub tey jii. Wante nag li ëpp ci Sénégalais ñoom, incha Allah suba lañ fas yéene tàmbali lii di koor gi. Bu ñu xoolee xibaaru coronavirus moo gën a fës ci àdduna bi ba léegi. Bésub tey bii sax am na 2 072 000 personnes yoo xam ne am nañ lii di jàngoro ji, mu am 746 000 yoo xam ne wér nañ si, wante nag am na 191 000 yoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Ñii di États-Unis nag, ñoom ba léegi ñoom ñooy dëkk bi gën a métti, dëkk bi nga xam ne ñoom ñoo gën a sonn daal ci feebar bi, ndax ñoom instant yi sax ñu ngi si 886 709 cas, ba am nañ itam plus de 50 000 personnes yoo xam ne décédé nañ, ñàkk nañ seen bakkan ci lii di coronavirus. Italie nag moo topp ci États-Unis ci dëkk yi gën a sonn ci feebar yi, moom sax fi mu nekk nii mu ngi ci 25 000 morts. Madagascar nag ñoom, gannaaw bi ñu defee seen ay saytu ba gis ne lii di artémisia, mooy mu di ab gàncax boo xam ne daal dañ ko kii daal, dañ ko saytu ba defar ci garab boo xam ne ñoom jàpp nañ ne day faj coronavirus, ñoom waa Madagascar. Wante nag lii di artémisia boobu nag moom, kii di OMS ba léegi reconnaître ko. Kii di OMS daal ba léegi nanguwul ne garab googu di artémisia daal mën na faj coronavirus. Ba tax na nag lii di kon artémisia ba léegi officiel, donte nag ñu bëri ñoom ñu ngi koy sax bëgg nañ ko sax yóbbu seen i dëkk pour essayer ko, mais kii di OMS daal ba léegi nanguwul ne artémisia boobu daal mun nañ war nañ ko mën a jëfandikoo ngir faj coronavirus. Li leen indiloon tey ci xibaar, leen jox dig daje ëllëg.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.